Leen di nuyu, di leen siyaare, te di leen baal àq, te di leen balu àq, ndax mboolem ku fi nekk tey, ragal naa ne mënuma ëpp ay at, mënuma jëkk ci sëriñ bi, ndax koo xam ne kii sëñ ma Paate mën na caa nettali, yaakaar naa boo ko doon seet ci mbooloo mi du bari. Kon booba ak léegi si dara ump ma fi. Maa ngi fiy dox guddi ak bëccëg, waaye teewul ma xeeb samay tànk, teewul ma xeeb samay jéego, teewul ma xeeb sama alal, sama wërsëg bi ma ciy def. Waaye kat am na loo xam ne lii damaa bëggoon ngeen dimbali ma ci ngir Yàlla ak Yonent bi, jëmi sëriñ Diiwaan. Tooguma waaye tëli naa, tooguma kat waaye tëli naa, ndax li ma tëleel ku ma buñ ñi ma war a may doole mayuñu ma doole. Rocc nañ samay tànk, tënk nañ samay tànk, rocc nañ sama man-man ba la ma war a man. Xam naa li ma war waaye mënuma ko. Ku mënut su warteef nag te xam ko day daal di metti lool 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 lool. Xam naa sama warteef bu wér waaye mënuma ko, te dimbali wuñ ma ñi ma war a dimbalee, tënk nañ samay tànk. Te barki Sëriñ Diwaan lii lu ma ci def rek maa indi sama ñaq bopp def ci. La ca des nag du ma nettali naa sama njaboot lii la ñuy def ak nii lañ wax, lii la ñuy def ak lii lañ wax. Jomb naa ko, rus naa ko, ragal naa ko. Waaye kat la ñu war am na lu ma daa def ak Sëriñ Diwaan ba ma daa jox saakoy pepp, ay xotti saako. Dama ne ko sëriñ bi, mu ne ma ne ko kuñ nar a def saako ba mu fees ak pepp war naa mën a wut xotti saako. Mu ne wax nga dëgg kat. Loolee kat ba fi mi ngi sama xol bii ak sama xel mii, dégg nga. Loolee nag mënatuma ko, sama njaboot nag dimbali huñu ma.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbooloo mi fi teew, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziar, di jiital ci nuyoo bi Serigne Moustapha Sylla mi jëwriñ mu fi teew ci teewaayu sëriñ bi di sunu jëwriñ. Jël nuyoo bi ak siyaare bi teg ko ci loxo mu jot na ko Serigne Modou Kara Sylla diwaan, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér. Toolub lislaam bi muy bay, Yàlla may ko kàttan gum ko mën a bay ànd ko ñun. Di nuyu waa fédération bi, di leen ziar bu baax a baax, di am mbégte lool nag ak kontaante ci fekk jotaayub tey bii, ndax dañuy sant Yàlla bu baax bi nu Yàlla boole ci mbooloo mi nga xamante ni dañuy xëy ci keppaaru Cheikh Amadou Kara Sylla diwaan di ko liggéeyal. Bu nu ci Yàlla boole, ñu ngi ko ci sant cant gu wér. Kàddu yi nag xam naa du sori, dañuy kàddu cant rek lay doon ak kàddu yi takkaat suñuy laxasaay, takkaat suñuy ndigg ak kàddu soññee. Di sant nag ñi nga xamante ni dañoo jógee Dakar ànd ak ñun ci liggéey bi, ñëw teew fii ci diwaan Sylla ci gàmmu gi. Ñu ngi leen ci sant bu baax, ndax it comme ni ñu ko waxee saa su ne ci kër sëriñ bi, li ëpp solo ci àddina mooy nit ki nga xamante ne am nu mu bëgg di ko wax saa su ne ay ñi ma jiite te mën nañu koo def. Te loolu moo dal suñu kër sëriñ bii, ndax comme ni ko sëñ Moustapha Sylla ak Baye Boole waxee sàng, ñun ñi nga xamante ni doo yaakaar sëñ Kara, kenn ku nekk ñun rek sama bopp laa koy commencé, suñu sago rek ci la ñuy dox ak suñu bëgg. Bu nu arrangé ñu def ko, bu nu arrangé wu duñ ko def. Loolu mooy li nga xam ne mooy daw ko sëñ Kara. Te loolee nag kenn ku nekk ñun rek war ngaa xoolaat sa bopp ba xam loolee kàddu gi nga xamante ni moom nga àndee woon ak sëriñ bi, loolee kàddu la goo xam ne yaa ngi koy sàmm wala sàmm lu compte naf si yaa, est-ce que yaa ngi koy matale? Ndax boo nee jébal naa sama bopp àddina ak àllaaxira, loo ma sant ma def, loo ma tere ma bàyyi ko. Su boobaa bu neexoon sëriñ mu yóbbu la ca daara ja, bu ko neexoon mu jaay la, bu ko neexoon mu maye la, mu bàyyi la sa sago, bàyyi la sa yitte, ngay dox say kër guddi, di dox say kër bëccëg, te bu la wootee du la gis, bu santaane doo ñëw, bu wootee du la gis, nga ne sa yitte bi. Kon nag kon da ngay xool ba xam yow yaa ngi matale li la sëñ bi waxoon ak li nga def. Beneen bi ci tegee mooy ñi nga xamante ni ñoo jógee Dakar te ànd ak ñun it, ñu ngi leen sant bu baax, ndax bu leen neexoon it ñoom it ñu toog fan toog sangu ba set, naan seen ataaya, toog fan toog, waaye dañoo jaayante ba ak si diwaan. Loolee ñu ngi leen ciy sant, ndax nit moom bu defee njàmbaar da nga koy wax jox wax. Dakar nag ñi ngi sant waa daayira Dakar, ndax ñi ngi bay seen waat ci fédération bi nga xamante ni moom leen sëriñ bu booleel. Bay gi nga xamante ni man mi nga xamante ni maa ne ca bopp ba it maa ngi ciy sant Yàlla bu baax, di leen sant, di leen ñaanal fan teg seen tànk, Yàlla bu leen ko Yàlla kenn tegiloo, Yàlla musal leen seytaane ba lépp loo xam ne ni fédération bi yaakaar nañ ko ci daayira Dakar, Yàlla may nu kàttan guñ ko mën a defee. Ndax sunuy xëy ak sunu ngont yàgg naa ko wax, waxoon naa ko ba ma jiite gu daayira Dakar. Dangay Dakar bi Yàlla dogalee ñu samp boobu ak léegi ci ndigalu sëriñ bi, dafa waxoon ne képp koo xam ne da ngaa nekk Dakar tey wuyoo sama sant di man la nga yaakaar, Bu dimanche jotee na nga ñëw ci daayira Dakar. Su fekkee ñëwoo ca, amuloo ndigal ca la nga def. Kon na day wane ne kon képp koo xam ne da nga yeewoo Dakar te ñëwuloo ci daayira ba it, kon amuloo ndigal ca la ngay def. Képp ku daan ñëw daayira te bàyyi ko wala ñëwatoo it, nga xam ne amoo ndigal ca la nga def. Kon nag ñi nga xamante ni danoo ànd ak ñun ci liggéey ba te di ay néew lool, ndax tey jii bu nee daayira Dakar tur rëy na lool, waaye day wax dëgg Yàlla bu ñu fa ñëwoon sees ba daana xam ne ña fa nekk ay fàkk tëdd leen. Giñ naa ko Sëñ Tuubaa, man de maa ngi leen di ñaanal, ay jàmbaar dëgg leen, ndax fa seenu tur àgg, wax dëgg Yàlla, fa seen jëf àgg, seen tur raw na ko trop, te loolee yéeme na trop. Kon nag bu nga xamante ni ñi ngi ñëw ci ndigal li, di jëfe ndigal sëñ Modou Kara Sylla li, Yàlla leen ci Yàlla saxal, Yàlla kàttanal leen, Yàlla dool leen ba seen yéene ci sëriñ bi suñu borom mën ko àggale. Man nag sant naa leen bu baax a baax, gërëm naa leen bu baax. Sëñ Elimane, sëñ Moustapha, ñi ngi ñaan daal fédération bii Yàlla nañ dem ba yor ay milliards. Te it yaakaar naa kees gii li fi nekk, kenn ku ne ci ñun bu delloo fa nga nekk, war ngaa xoolaat bu baax a baax a baax a baax sa taxawaay. Ndax tey jii bu ne fédération 50 daayira ak nangam wax ko, ñi ngi dox nag, waaye nag des na lu bëree bëree bëri bëri. Tey jii dañoo xalaatoon ne fédération bi tey war na am ay millions yu takk yoo xam ne tey moo ne ci kees gi, waaye bu ne 600 000 fi nekk, ay lu ma ne 50 nag daayira, nan xoolaat suñu bopp. Te ñun ñi jiite daayira yi nañuy gën a muñ tey gën a maslaa rek, te xam ne bu ñu ñoddee bu yàggu dina dikk. Te kenn ku ne fa nga nekk, la nga nekk bu ko xeeb. Li dëkk bu ne daayira la, ku fa néew sa soxnaa nga fa, sa dooma nga fa, nan fexe ba wut ci tëni yii. Bis dëkk bu ne ñan nan jël seen daayira ba buñ koy def ba daayira événement weer wu ne nan am bis buñ ca daje. Ku fa néew sa soxnaa nga fa, sa doom nga fa. Soo tukkee nekk Dakar, sa dëkk, wala nga nekk France, wala nga nekk Mali, wala nga nekk Fuuta, bu bis ba la 5 jotee, dimanche ba ci njëkk wala altine ba fa njëkk, ña fa nekk nan daje. Ku fa néew sa jabara nga fa, sa dooma nga fa. Sa doom bu nekkee tuut tànk, solal ko yéene, na nga ko solal baxa balaa, sa jabar sol bala baxa balaa, ña fa nekk bu nee juróom ñu daje waxtaan te seen daayira, buñ fa jógee ku fa néew ñu jot leen lan fa tënk. Loolu mooy dëgg. Bu ñu bëggee daayira yaat foo ko ñu def loolu. Waaye daayira événement rek, woo naa Ousseynou Ndiaye ma nga Dakar, diwaan si la la dëkk, sëñ Ablaye Niang woo na ko, na joxe daayiraam, màggal gi ñëw na, gàmmu gi ñëw na, loolee du daayira. Ña fa nekk na ni woote di daje, daayira dañuy daje, dëkk bu ne am na ñett nit ñu fa mën a daje. Loolu mooy dëgg. Salaamaaleykum wa rahmatullah.